Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si la ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Équipe nationale bu Sénégal daal dina qualifié ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub Coupe d'Afrique des Nations bu ñu fas yéene amal niki atum 2022 foofee ca Cameroun. Niki tey jii foofee ca Guinée Bissau lañ ko daal di dóor 1 bal ci 0, ginnaaw bi nga xamante ne 5 at a ngi ni mënuñu ko daan foofee ca stade bu 24 septembre. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ak yit jàngat yi nga xamante ne jot nañ ko ci amale. Noonu itam lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ki lee di xalif général des Mourides jaarale ko ci kaddu ku ki ko yor di Serigne Bass Abdou Khadre daal dina ci génn ki tey ji. Jàpp na nag loolee ku ko def da ngay xaru, te nag daal di sàkku ci ndaw ñi ñu toog fi nga xamante ne moom mooy seen diiwaan, ndaxte lépp nag ci borom bi subhaanahu wa taala la daal di aajo. Jàpp ne nag gune yi ku nekk na fekkee njëriñam, ba tax rek ñu jàpp ne képp ka nga xamante ne yaa ngi jël gaal yooye ci xaru nga ko daal di def. Serigne Bass Abdou Khadre dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono yi itam, ginnaaw ay jàppante yu tar dox diggante ay sàmmkat ak ay béykat foofee ca fi nga xamante ne moom mooy Mbar, ca commune bu Mbar, nekk département bu Gossas, association Salibey Ayerwe bi nga xamante ne dafa boole ay sàmm yu nekk fii ci Sénégal daal dinañ booloo nekk tey jii foofee ca Ngeekox ngir rek daal di fexe ki nga xamante ne moom moo jëf-jëf jooje ñu daal di ko topp fay mbaxana doone benn. Ñoom nag dàquñ sax ba daal di wàcc ci xàll yi fi mu ne nii ngir rek daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, jeexale ko lu gënoon a fës ci ayu bés bi, ñu ànd ceeg Marie Rosalie Ndiaye. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey di beer 15 ci weeru novembre atum 2020, xibaar yi ñu dooree ko ci sit-in yu nga xamante ne askan wa yeewoo ca Touba Peykouk foofee ca Thiès la ñuy mettut lu bokk na ci saytu gu ñuy saytu seen wàllub ndox te ñu dénk ko lii di waa Aquatech. Ñoom nag ab ndajaloo bu yàlla ñu defa nekk bésu tey ji ngir rek daal di dànkaafu kilifa ya, ndaxte gis nañ ne nag ñàkkum ndox moomee mënoon nañ ko dundee. Thiès, Babacar Ndaw.
Askan bu Touba Peykouk nekk ci commune bu Fandène mer ba futtu. Ñoom nee nañu bëgg ñu dégg tey jii gestion forage bi ñu koy jox opérateur bi di Aquatech. Abdoulaye Mar, kenn ci notable dëkk bi, yor kàddu askan wi.
Forage bi fi nekk, japonais yi ñoom ñoo ko may waa dëkk bi. Château d'eau bi, fondation des fonctionnaires de Suisse ñoom ñoo ko financé. Bu fekkente ni 350 xale yi nga xamee ni tey jànguñu, amuñu métier, ci la ñuy yëngoo, di ci tedd, di ci teral seeni wayjur, di ci teral seeni jabar ak seen njaboot. Buñ ne Aquatech day ñëw di ko jël, kon loolu Macky Sall moo war a jóg joggi ci tànkam, ndax Aquatech bu fi duggee danañ yokk chômage ci dëkk bi. 300 jeunes yooyu ak jigéen yi nga xamee ni tey mbooleem légume buy jaay ca marché bu mag ñoo koy jëlee ci tool bi di ko yóbbu foofu. Buñ fi dugalee Aquatech dinañ rey dëkk bi, danañ rey jigéen ñi, danañ rey même marché bu mag.
Bokk na ci seen njàqare yi, bu ñu sukkandikoo ci Ngana Gueye, tey jii lii di Touba Peykouk bokk ci village de reclassement social, boddi bi leen boddi, loolu lépp moo leen fas yéene yóbbee lii c'est duñ ko ànd.
Muy tënk ñu ci benn loi boo xamante ni bii ñun ak suñuy njaboot figuré wuñ fenn Sénégal. Sept villages de reclassement social, dama ne loolu dafa war a jeex. Nit ñi tëkkaleel ñoo leen ëpp fuuf dëkk boo xam ne 4000 nit ñu nga fa toog ak seen i njaboot, nga bëgg a xëy benn bis gas leen suul. Dama ni du ñu xeex, du ñu xuloo, bépp loi nekk danañ jog ànd ak suñu njaboot ba xeex loi bu ba mu génn.
Askan bu Touba Peykouk ñoom nee nañu tey jii seen forage mën nañ ko gérer seen bopp, ne bénéfice yi ñuy am sax tey jii yóbbee na leen ñu régler problème yu bare si biir dëkk bi. Leneen li nga xam ne am nañ si njàqare moom mooy tool yi nga xam ne lu toll si 300 ndaw ñu ngi si bénéfice wu. Tey jii forage bi bu ñu ko joxee ñeneen, loolu yëpp ay gàllankoor, rawatina chômage la leen fas yéene indil. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Thiès boobee la ñuy des ci département bu Mbour, ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dinañ am jàppante yu dox diggante ay sàmm ak ay béykat foofee ca commune bu Mbar. Association bi ëmb ñay yëngu ci wàllu càmm ci mim réew daal dinañ dajaloo foofee ca Ngekox ngir rek daal di fexe ñu amat yoon ci la nga xamante ne kooku moo jëf-jëf jooje. 10 fan a ngi nii mu daal di réer mër ci biir mbooy gi. Éleveurs yooyu nag nee nañ boo moytul kilifa yi ñoom ci seen wàllu bopp dinañ dal seen kaw, ndaxte nag boobu ba ndege si dafa mel ni dañuy nëpp nëppal affaire yi te duñ ko nangu benn yoon. Dàquñ sax ba daal di wàcc ci biir mbedd yi ngir rek daal di fësal seen ñàkk ànd ci fànn boobee. Imam El Hadj Aboubacry Ba moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Sall.
Li waral bés bi, dafa am suñu benn rakk fale fi ñuy wax Mbar, mooy commune Mbar, département Gossas, arrondissement Colobane.
Dafa am suñu rakk boo xam ne dafa xëy sàmmi ay nagam. Ba mu sàmmee nagam, mu dem ba ci digg bëccëg, am ñu ko fa fekk yore ñeenti sareet. Ñu yore ñeenti sareet fekk ko fa. Ñu ne ko: "Yow mi, démb yow la sa nag ruur suñu tool bi. Démb yow la sa nag ruur suñu tool bi." Mu ne leen: "Man sama nag ruurul seen tool bi, parce que man tey laa soog a sàmmi, démb laa dama màngoon, démb laa ñibbisi." Ñu ne ko nag: "Il faut ñu photo la, photo nag yi, yóbbu ko police." Mu ne: "Du ngeen ma photo, du ngeen photo suma nag yi." Ñu jàppa ko foofu, ñeenti sareet yi daanu ci kawam, ñu rey ko ni ñuy reyee mbaam. Dañ ko rey, daggate ko. Wallahi al azimi, billahi, maa ngi waat ci Yàlla, dañ ko rey, daggate ko. Bu ko defee, fekke moom itam gor na ci ñaar. Léegi nag ñaar ñi nga xam ne ñoom la goroon ñoo dem ca hôpital Gossas, ñu jàppaleen fa. Samedi la woon, ba samedi bi dellu si na, ba tey mooy dimanche, jàppaguñ ci kenn, te dañ fa bay woon seen ñeenti sareet ak juróom benni mbaam. Ki nga xam ne moom moo sàmmi woon, moom dee na, ñu koy wax Daouda Ka. Léegi dee na. Ba mu deexee nag, am na benn xale bu mu àndaloon bu am 15 at, moo ñëw wax ñu ne loolu la ñu wax ak moom, ñu xeex ak moom, ñu daal di ko rey. Léegi nag ba mu ko defee, ñoom ñooñu nag ñu daal di dow dem. Ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ne ñoo demoon hôpital, ñoom rek lañu jàpp. Boobu ba léegi 9 fan tey jàppuñu kenn, déggaguñu dara lu xew. Commissaire ba mu ñëwee wor def seet, dafa jëw seet, gisul fenn foo xam ne fii tool la. Léegi nag ba mu seetee, gisul fenn fii ñu ne fii du tool. Léegi nag mu ne fii moom tool nekku fi. Loolu moom moo ñu naqari. Ñu bugg nag nguur gi wax ci, presse internationale, presse nationale, opinion nationale. Lii la ñuy wax ne ngeen yëg ko, nguur gi yëg ko, ministère de l'Intérieur yëg ko, Macky Sall yëg ko, ñu wax ci, ñu seet ñi nga xam ne ñoom ñoo def defin gu bon gii, ñu jàppaleen. Ñun loolu lay soxla, xeexuñu, xuloowuñu. Bu ñu deful loolu nag, lu ñu dégg ñun la. Ñun moom ñu ngi déglu nguur gi fii léegi 15 fan, ñu ngi leen déglu fii léegi 15 jours, ñu ngi déglu nguur gi.
Di kaddu imam El Hadj Aboubacry Ba, nekk njiital association Salibé ay Waare, moom mi nga xamante ne dafa boole ay sàmm yu nekk foofee ca Mbour, rawatina ci département bi ci Ngeekox, ngir rek daal di ñaawlu jëf jëngu ñaaw jooje nga xamante ne daal dina ci yëkk kàddu sànq ci benn sàmm sa nga xamante ne ay nit ñoo ko daal di faat foofee ca commune bu Mbar. Ku yor kaddu xalif général des Mourides, Serigne Bass Abdou Khadre, ci ndigalu Serigne bi niki tey jii daal dina àddu rawatina ci coowal immigration clandestine wala boog mbëkk mi. Moom jàpp na ne nag ku def loole danga xaru, ba tax rek mu daal di sàkku ci ndaw ñi ñu deltu ginnaaw ci la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu mbëkk moomee, ndaxte nag jàpp na ne gune yi, képp ku nekk fi nga nekk mën nga mun a fa liggéey ba am li nga bëgg, te itam doo jël li lee di gaal yi wala boog booy dem na nga fexe am kayit ya war ngir rek daal di génn réew mi. Serigne Bass Abdou Khadre, ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Loo xam ne wóor na day toroxal sa jëmm ba noppi nga door am teraanga, lislaam bëggul loolu. Moo tax loolu sëriñ bi nee na mi ngi digal taalib yi yëpp tey laabire mbokku jullit yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk lislaam ji nga xam ne mënuñ ko séddoo ak ñi mu dëkkal ci réew mi yëpp. Ñu xam ne kat wii yoon du yoon wu gën. Képp koo xam ne dem nga mënoo ñàkk génn, booy dem itam war ngaa fexe ba demee ci yoon wu leer. Tukki du yokk wërsëg, da koy dajale. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalib bi yëpp, di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi. Ñoo xam ne yoon wi ñu jëm jëm kat du aw yoon. Xam nañ ne nag jamono xat na, naqari na, waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna. Doonte le fàggu nag mënta ñàkk ci dundu doomu adama, waaye nañ xam ne Yàlla lu mu bind ci doomu adama, nit ki du faatu mukk te jotu ci loolu. Te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi, nañ xam ne am réew ñoo koy defar, mooy ñi dëkk ci biir réew mi. Kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew. Kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it, nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe nuñ toogee ci biir réew mi, seet nuñ mën a fexe ba dund ci biir réew mi. Ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg nekk, booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk lii. Ndax gaal yi ñuy jaar dem du lu doomu aadama war a dugg ngir tukki, rawatina ci fu sore noonu. Kon loolu ku ko def itam xaru la, te lislaam bëgg ko xaru, ndax xaru kat diis na, kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit, ndax ku ci faatu ci sawara nga jëm. Moo tax loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne kat La ngeen di def muy bëgg a teral seen wajur, la ngeen di def ngir bëgg a teral seen jëmm, la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addee, li muy baax baax lépp nag, la ci jiitu mooy sàmm su jëmm. Ndax doomu aadama suñu borom da ko teral boo wax ci alxuraan ne wala xadd karam naa bani aadama, nekkam suñu borom da ko wormaal teral ko nag, wërte fexe ba yanu loo xam ne moo koy teg bopp. Te loolu lépp kat dëgg la, jom baax na, waaye jom li muy baax baax da ngay bu fekkee ab julli nga, dangaa war a jiital lislaam ak li mu digle nga tënku ca. Te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daana wax ne adduna kenn du ko yenoo bopp, am xel lañ ko yenoo. Yenoom xel adduna yi mooy loo jaaxle jaaxle mooy nga xam ne lii luy jàll lay doon, ndax noonu la suñu borom bindee adduna.
Kàddu Serigne Bass Abdou Khadre doon addu ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllu mbëkk moome ak it kàddu yi nga xamante ne jot na ko yëkkati, ñoo ko déggandoo. Loole doon ci ndigalu xalif général des mourides de Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Nu addu ci mbir moome des fa ba léegi ca commune bu Taïba Ndiaye. Ñoom itam ñoo ngi fexe jaarale ci lu jëm ci wàllub mbéy mi ak it mbéyum noor ngir rek daal di fexe gune yi ñoom ci seen wàllu bopp am ci lu ñuy jàppandi ak lu ñuy suturlu. Bu ko defee ñu woon ginnaaw bu baax a baax mbëkk moomee. Kilifa fa nag daal dinañ fa jëlëb dogal yu am solo ngir rek daal di jëmal li ni mel. Babacar Sow.
Ngir fexe ba moytu mbëkk mi Barça wala Barsaq, commune bu Taïba Ndiaye taxaw tembe ngir téye ndaw yi ci dëkk bi, di gox boo xam ni bariw fi naam, waaye xoddiku balaa ngay lakkale. Di commune boo xam ni jaraaf bi nee na daal bëgg nañu yeesal mbay mi, taxawal ay mutuelle ngir ndaw ñi ak jigéen ñi nga xamee ni seen xel dina dem ci mbëkk gaal yi toog ci dëkk dëkkaan yi. Alelo, jaraafu dëkkub Taïba Ndiaye.
Kenn xamul vraiment li nga xam ne moo xew te Sénégal yëpp la nag. Na loolu nag dañ ci war a taxaw. Ñoo ngi fexe aussi ci wàllu liggéey, parce que immigration bi, déggaguma de ni xale yi tey ba bokk nañ, ndax li ëpp solo Ndomor xale yi ña ngi liggéey ci benn espace bu tuuti, ñu mën faa béy ñaari yoon, ñetti yoon ci at mi. Am na ñoo xay dañuy dem ca jàllee liggéey fa, am fa 1 million, 2 millions yoo xam ne seen scolarité yëpp foofu lañ koy jëm. Li ñu bëgg mooy àll bi yëpp sur un rayon de 20 kilomètres ñu indi fa forage ba képp ko am tool ñu indi la ndox, dimbali la ci wàllu intrant. Te loolu nag képp koo xëy nangu liggéey mbaa nga am métier, am nañu yaakaar ne vraiment daañu ci jàppale.
Ñàkkub kaaraange ak def naka sudul noonu di dal ci kaw askan wi itam itteel na bu baax a baax commune bu Taïba Ndiaye. Suñu nemmeekoo ni mi ngi gën a law ci gox bi, ba tax sax kilifa yi ngànk ndogal yi nee nañu daal daañu tabax benn poste de gendarmerie boo xam ni seeni koppar lañ ci def, suñ koy xayma toll na ci 35 million. Alelo, jaraafu dëkkub Taïba Ndiaye.
At yëpp xale yi nañ duggaat ci délinquance, di sàcc, di agressé, di gaañ nit ñi ci zone bi, te loolu amuñu ko woon. Am na sax ay temps bu tabaski ñëwee, waa dëkk bi ñooy jël ay brigade di sàmmal seen bopp. Ñu bindoon lettre nag au niveau de la gendarmerie, ñu ne suñu amee tabax, bu ñu tabaxee ñoom daañu ñu indil ay éléments. Ñu ngi tabax, yaakaar naa balaa fin décembre pour ñu am ay éléments rattaché ko poste Mboro, pour que vraiment bu ñu xëyee di ronde tourner ci commune bi, jàppale leen ci carburant, ñuy def tourner ci yeneen dëkk yi, pour ndax présence su gendarmerie rek facteur de sécurité.
Mu doon bésub séddale li di fourniture ci école yi ngi nekk ci gox bi. Mairie bi daal di ci def lu toll ci 16 million ci suñu koppar. Tivaouane, Babacar Sow dañ co jokk ak yéen fii ci Taïba Ndiaye pour Sud FM.
Ñeneen ñu fexe itam sumb seen loxo ci xeex googe, fexe gune yi des ci mim réew, bokk na ci MSEPS ñuy yëngu ci wàllu tàggat yaram. Ñoo ne nag dañoo bëgg a ñoŋalaat bu baax a baax léeg-léeg nga xamante ne moom mooy seen syndicat. Niki démb nag lañ doon amal ndaje bu yaa ngir rek daal di yeesalaat ñi nga xamante ne moom mooy seen instance yi. Kii di Khady Diène Gaye moom moo nekk ci bopp bureau bu yees bi ñu ko taxawal ci week-end bi la foofee ca Thiès. Ñoom nag dañoo bëgg rek lépp lu jëm ci wàllub yëngu ak it xëy ci fànn boobule ñu daal di ko wanale gune, bu ko defee ñu am ci lu ñu jàpp. Mamalay Mbay moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Babacar Ndaw.
Waaw, jafe-jafe yooyu tey ku wax jafe-jafe wàllu jeunesse rek xam nañ ni actualité tey bi mooy immigration clandestine yi. Bu fekkee wàllu jeunesse la, yaakaar nañ ni loolu warul woon am fii suñu dëkk la, parce que inspecteur de la jeunesse et des sports yi dañu tey daje pour xool waxtaane ko nan la ñuy contribuer si utum solution bi, parce que ñaaw na sunu doom yi waroon servir dëkk bi tey di brave di dugg ci géej gi, ñenn ñi di ci des. Loolu yaakaar nañ ni mën nañ fii ci dëkk bi waxtaane mbir mi ba ku si nekk ñu xool nan la mën jàppale, ñenn ñi cadre état bi, ñenn ñi si formation, ñeneen ñi ci assistance, ba ñu trouver des problèmes ba ñu am nu ñu saafaraa lu ñu bëgg. Lu ñu bëgg mooy xool nan la ñuy am ci lu ñu jàpp ba mën teral seen bopp, teral seen famille ak seen i waajur. Waaye ku wax syndicat, ñeneen ñi dañuy xalaat grève, waaye syndicat ay objectif am mooy teg jumtuwaay bi nga xam ni dinañ xool nan la ñuy améliorer, nan la ñuy saafaraa Jafe-jafe yi cadre yooyu am pour mën a gën a jàppale seen dëkk, parce que syndicat bi ñu bëgg mooy bi nga xam ni dañuy ñëw andi suñu contribution ci secteur bi, xool nan la population yi di gisee seen bopp ci secteur yooyu nga xam ni mooy suñu secteur d'activité.
Noonu la ñu dugg ci tàggat yaram bi. Éliminatoire CAN 2021, Sénégal daal dina qualifié ginnaaw bu mu dooree Guinée Bissau 1 bal ci dara foofu ca stade bu 29 septembre ca Guinée Bissau. Loolee nag Sénégal dafa daal di wekku rek ci li nga xamante ne moom mooy expérience am, donte ne sax am na ay jafe-jafe. Ki ko xamle di secrétaire général bu syndicat entraîneur football, Badara Sarr lay woo, ñu teewlu ko.
Waaw, defe naa ni match bi, jàngat bi mooy que match bi tey jii Sénégal de jël na match boo xamante ni gagné, qualifié na, gagné Guinée-Bissau. Surtout nag wan ko expérience moo gën a tax ñu gagné match bi, parce que tey jii soo dee xool match bi si première période bi, ñaari équipe yëpp jeu bi ñu joué nekkuloon jeu bu leer naññ. Ñaari équipe bi ñu doon wut ay longue balle pour def ko si seen ginnaaw défense adverse, peut-être pour joindre attaquant yi. Guinée-Bissau nag moom quand même après su deuxième ballon yi su ko récupéré doon na jéem a joué, ce qui loolu loo xamante ni nag manqué woon na Sénégal. Loolu déjà si première période bi. Donc première période bi mënuñ si woon a tirer ay enseignements yu bëri. Mais bi ñu ñëwee si deuxième période bi, foofu di nga gis ni que Guinée-Bissau indaat na beneen xar kanam, parce que teg na bal bi di jouer, am na opportunité yu bëri. Donc si début deuxième période bi ba presque 63e minute. Donc foofu tamit vraiment dañuy sargal encore Edouard Mendy ki nga xamante ni vraiment si ñaar wala ñetti bal yoo xamante ni Sénégal mënoon na si encaissé, gis nañu taxawaayam. Léegi nag expulsion bi, carton rouge bi Noguera am, vraiment moo tax mun nañu wax ne beneen match moo commencé waat pour Sénégal, parce que léegi Sénégal moo ak expérience am ak maîtrise am bi, foofu Sénégal commencé na téye bal bi, génn di jouer. Ba pare aussi benn changement bi nga xamante ni tey jii entraîneur bi def na ko 67e minute bi mu génnee Piqueti bi nga xamante ni ci sama xalaat moo gënoon sonal Sénégalais yi si attaquant Guinée-Bissau yi. Piqueti boobu vraiment bi ko entraîneur bi génnee ak carton rouge bi.
Beneen jàngat kooke lu mu jàpp nag mooy gune yi def nañ la nga xamante ne moom la ñu waroon a def. La cay mbir kañ mooy que ne ñoom dañoo am ab jafe-jafe ci wàllu finition yi. Ki ko xamle di Pape Fall, nekk directeur de publication La Gazette, moom mi rafetlu taxawaay gi nga xamante ne góol bi di Edouard Mendy daal dina ko am. Pape Fall, ñu daal di ko teewlu.
Dañuy wax ne rek la ñu waroon a def, def nañ ko. Duñu ci yokk leneen nag, ndax xalaatoon nañ te looloo am ne ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Guinée Bissau, bu leen Sénégal fekk see seen xadar, seen dangar yëpp danañ ko wone ci li nga xam ne moom mooy ñogante bi. Dem ci ba mu jeex ngir wane seen bopp, ndax ñoom it bis la woon, bis boo nga xam ni bu ñu gañee Sénégal danañ am chance su ne peut-être dinañ mën a séentu seen des ci biir li nga xam ne moom mooy compétition bi, xëccu ji li nga xam ne moom mooy qualification. Moo tax bi Sénégal ñëwee won nañ ko li nga xam ne moom mooy seen taxawaay, dem ko ci fulla, dem ko ci fayda ak li nga xam ne moom mooy mat. Sénégal dañuy wax ne bu fekkee match bi dominé wuñ ko lépp it, am na foo nga xam ne fa lañ ko gënoon a xaaree. Maanaam dugal but dafay ànd ak xel ak xalaat, application bu doy. Te am na ay occasion yoo nga xam ni gis nañ ñu raté ko ci match bi, dañ naan waa lii nu mu mën a demee. Foofu nag la ñuy wax ne liggéey am na fa te dina am solo lool. Ki nga xam ne moom mooy entraîneur bi seetluwaat li nga xam ne moom mooy équipe am. Góol bu baax ak défense boo nga xam ne am na taxawaay la ñuy wax ne surtout moom moo yore match bi ci li nga xam ne moom mooy li ëpp. Waaye loolu bu doonee loo nga xam ne mën nga ko am ci benn match, ñaari match, na nga seetluwaat sa bopp ci li nga xam ne moom mooy ëllëg boo dalee dajeek ki nga xam ne moom mooy ay ngonk. Kon dañuy wax rek ne Sénégal waaw, ndax Sadio Mané dugal na li nga xam ne moom mooy butam ba mu jëlee li nga xam ne moom mooy responsabilité am.
Sénégal donte ne gagné na Guinée Bissau nag, wante loolee daal dina xaw a teyum xel lool. Ki ko xamle di chroniqueur sportif di Pape Dieng jàpp ne nag faaw ñu gën a liggéey ngir rek daal di fexe egg fa nga xamante ne foofu la ñuy tudd équipe yu mag yu nekk ca Afrique. Ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Qualification bi am na solo ndax déjà joué guñu ñaari dernier match yi te qualifié nañu, am nañ 12 poñ. Donc qualifié nañu ak nu mu mënti demee rek, ñun qualifié nañu déjà.
Dañuy dem ci Coupe d'Afrique bi, wante comme li ma la wax, groupe bi ñu nekk du woon groupe bu metti, groupe bu yomb la woon sax, ndax Sénégal mooy favori. Équipe bi nga xam ne ñoom ñoo bokkal poule bi ñoo leen ëpp doole. Wante boo seetloo match yi nga xam ne joué nañ ko, surtout match bi ñu joué ak Bissau aller retour, am nañ ci ay jafe-jafe trop. Il a fallu même pour ñu gagner fële, équipe bu Guinée Bissau am jour boo xam ne dañ ko ci génne, donc ils ont terminé à 10. Ñun ñu terminé à 11. Match bi nag yombul woon, ndax ci 82e minute, action personnelle bu Sadio Mané ci lañ ko dugalee. Muy match boo xam ni boo seetloo ni mu demee, nga xam ni peut-être ndam li moo ci am solo, wante pas jeu bi. Te comme que dañuy dem tournoi final, te tournoi final dina wute ak tournoi de ak groupe qualification. Ndax équipe yi ngay dajal ñooy ëpp doole équipe yi, ndax équipe yi dañ leen di tas. Kon bu fekkee dañu bëgg am équipe boo xam ni dafay mën a jongante ak équipe yu mag yu Afrique yi, yu ci mel ni ay Égypte, yu ci mel ni ay Algérie, yu ci mel ni ay Cameroun, yu ci mel ni ay Côte d'Ivoire, ak yu ci mel ni ay Ghana, il faut que ñu liggéey ci wàllu jeu bi. Ndax équipe yooyu booy jouer ak ñoom, non seulement dañuy jouer ba pare boole ko ak xeex ak yow. Donc xëy na Sénégal ci côté boobu mi ngi jouer, mi ngi xeex bu baax, wante nag jeu bi dafa des.
Fond de jeu bi ngay wax.
Fond de jeu bi dafa des. Kon nañ ci liggéey, on a assez de temps d'ici un an et demi avant tournoi final bi. War nañ liggéey ci fond de jeu bi pour bu ñu demee ci tournoi final bi mën fa taxaw taxawaay boo xam ne dinañ ci mën am yaakaar.
Tàggat yaram, ñu jeexale ko ci wàllub tiis foofee ca Kaolack, ginnaaw génnu àdduna Balla Gaye 2 ci wàllub làmb. Ñuy yëngu ci wàllub làmb, tiis ak naqar boole ci sëngéem la ñu daal di am ci génnub àdduna kookee di champion boobee, Mamadou Camara.
Wàccub liggéey mooy Balla Gaye, Kaolack dund nañ ko ak tiis, muy dirigeant ak mbër ak képp koo xam ne kii amateur làmb nga, doon na mbetteel ci yow. Ibrahima Sène Bira moom mooy président CNG bu lutte, nee na nit ku baax koo xam ne kii yàqul dara ci làmb moom moo fi jóge, Bira Sène.
Présenté sama njaal waa Sénégal, di ko présenté sportif yi particulièrement, di ko présenté ak lu làmb. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana, Yàlla na ko Yàlla terru ci àjjana firdaws.
Ci Kaolack ba léegi, amateur yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dund làmb yépp nee nañ wàccub liggéey Balla Gaye bi, kuy axlu làmb doo ko fàtte ndax jaloore yim fi def. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara. Mbokk yi, agsi nañ ci xët gi ñu jagle lépp lu gën a fës ci ay xibaar ci ayu bés bi ñu génn, ñu ànd ceeg Marie Rosalie Ndiaye.
Mbokk déglukat yi, dal leen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Ñaari xale la ab poto faat talaata ca Xaar Yàlla. Lu ni mel nag indi tiis ak njàkkare ca askan wa fa yeewoo, tax nag ndaw ya mer ba futu ne dinañu jóg ci seen kaaraange ngir mën a aar seen bopp. Odile Minkilaan.
Ci nakar ak tiis lañu fekk njaboot yile ca quartier Xaar Yàlla, quartier bi nga xam ne ay poto yu ñu defaree béton moo daanu ci kaw ñaari ay ndaw ñu ñàkk seen bakkan. Yaayu xale yi ñàkk seen bakkan taataan ay kàddu ci ñoom doon lu diis, waaye ñu ngi jéem a nettali ni ñu jotee xabaar bi le.
Sang naa ko ba set, ma dem jënd ko mburu, mu ndekki ba pare, ma génn dem si teeram xal bi mu daanu si kanam bi mu daanu.
10 heures da fekk maa ngi marché fii la bàyyi moom magam, ma dem marché ko may ko mu ndekki, bàyyi mu wàcc ay 9 heures rek, mu ne ah papa, may ma xaalis, ma jël saam fa jox ko, jox jëlee fi dem jox beneen xale bi jënd rek dem teeram. Affaire bi daldi foofu, xale yi ndaw yi yow mu ne papa Seydou Ba, Seydou Ba gaañu na, Seydou Ba dee na, mu daw dem daw dem foofu, fekk yóbbu nañu ko si ma ko mu woo ma, mu ne foo nekk? Maa ngi nii seen maa ngi mu ko dawal ñëw hôpital gaaw. Ma ko bàyyi mu ngeen ne gisuma ko, gisuma ko, gisuma.
Nijaayu kenn ci xale yi nga xamante ne génn nañu àdduna, moom sax jarbaatam bile 6 at la amoon, mu ngi dellusiwaat ci anam bi xale yi faatoo.
Xale yi day génn fii rek dem si terrain bi, oto bi mu daanu ci kaw xale yi, mu ñëw wax papam, papa boy bi sam mag la, mu woo ko wax ko léegi kii daanu na, sa doom bi dee na. Papam mu génne, solwul mbubu sax, dem foofu xool, fekk boy bi dafa dee, poto bi ci kam la daanu.
Gannaaw nag tiis bi nga xamante ne dal na ci kaw waa Xaar Yàlla, ndaw ya dëkkee ci bii quartier taxaw nañu temb ngir rek Manko daal di sàmmal seen bopp seen kaaraange.
Terrain yi fii nii, parce que yenn gaale yi, garage yi fi jege yooyu moo tax ñu bàyyi yoon yi, mais fii yëpp gars yi dañ fiy fubale. Fii dox daje lañ fiy def, comme terrain bu feesee, équipe yi fi nekk buñ fi dajee, ñeneen dox daje, ñi fiy ñëw bëgg a ñàkk ñooy nekk fii. Fii tamit beneen terrain la. Boo gisee ñu koy baare, gars yi dem dañu meroon affaire bi fi amoon, moo tax ñu baare ko pour oto yi bañ fi jàll. Loolu jeex na, gars yi léegi jug nañ, ñëpp ñoo ngi siy déggoo, waa Xar Yàlla ñëpp, parce que fii woo ngoon war nañ daje, parce que loolu la ñuy waajal nii, parce que amatul oto yi fiy jàll di fiy gaare, yooyu lañ fi dul bàyyee, yooyu noonu moo fi jeex.
Waa Xaar Yàlla di xaar ñu indi leen ay leexal ci poto béton yi nga xam ne teg nañ ko fa ba mu rës ci kaw ñetti xale, ñaar ñàkk ci seen bakkan, kenn ki amee ci ay gaañu gaañu.
150 ndaw doon jublu ci wàllu émigration clandestine la ñu delloo si fii ci mim réew, jëlee leen ca réew Maroc ak Espagne, ñu wàccee ca aéroport international Blaise Diagne. Dañoo jëloon ay gaal 6 fan ak 7 fan ci weeru octobre bi ñu génn. Ñu yëgle sax ne am na yeneen ndaw yoo xam ne dinañu leen jëlee ca yooyee dëkk mel ni Espagne, delloo si leen fii ci mim réew. Moustapha Sall.
Lu toll ci 150 ndaw yu nga xamante ni delloosi nañ leen, ñu jóge Espagne ak Maroc. Ñoom nag ay gone yu nga xamante ni dañoo doon bëtt géej gi, maanaam dem Barza wala Barsaq, ñoom ñoo teer si fii ci aéroport bu Diass.
Su paree di ngeen gis ne loolu am na ay groupe yoo nga xamante ne pour mën ngeen a toog vraiment liggéey te mais dama gis ko yàlla phénomène bi. Ah, man de su ma du ma sentir sax ne ndawal état la, mais damay sentir yaay, damay sentir yaay ak doom.
Gone yi nag nga xamante ne dañ doon wut ëllëg gu ñoŋ, ñu ci bare bare ñi ngi bàyyee diwaan gu mel ni fii Mbuur, Touba wala Kolda. Ñoom nag ñi ngi jëloon gaal gi 6 fan jàpp 7 fan ci weeru octobre gële ñu weesu.
Jaar ak Sénégalais si réew mi fii tey ba dee di nga yëg, mais na ngeen ñu jàppale. Waaw, Marocain nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax koo mën a téye di ko jox ay yàpp, di ko jox lu ne, ceeb, ndox, Evian la ñuy naan, meew la ñuy léegi, jàppale nañ. Kon yéen tamit jàppale bu Marocain yi jàppale ñu ba suñu xel daal, yéen tamit dellu leen ngeen jàppale seen doom yi.
Gannaaw ñi ak si tey, bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi ñu jot, am na yeneen ndaw yu nga xamante ni daañu leen delloosi ci fan yi ñu dëgmal fii ci mim réew. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir rajo Sud FM.
Démb la ñu doon màggal journée mondiale du diabète bu atum 2020. Ñu jaare fa di xamle ne dalee ko atum 2021, li nga xam ne moo di insuline, nguurug Sénégal dina ko jël en charge, def ci ab subvention, maanaam koppar goo xam ne dina ko gën a yombal. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di directeur général de la santé publique di yëgle ne insuline bi nga xam ne dafay njuroo ak stylo dinañu ko gën a développé ngir gën a yombal mbir mi ñu koy jëfandikoo. Ñu teewlu ko ci micro Josette Kali.
Xeex bi tey, ministre de la santé mu ngi ci ak service am yëpp. Bu ma nee service am, gis nga thème bi tey dañ ne infirmier yi ak infirmier yi tey nan la ñu nekkee di toppatoo ñi nga xam ne ñoo am feebar bu métti bi nga xam ne mooy ne diabète. Feebar bu cher la, bu chéré cher na ci xaalis, mais aussi cher na ci nit, parce que boo ko amee xëy na sa xel du dal, toujours yaa ngi xalaat ay complications. Bi nga xamante ne moom la ñu gën a tiit mooy bi nga xamante ne dañuy dagg cër yi nga xam ne maam yàlla mooy la ko may, donc da ngay am benn problème psychologique. Mais wéetuñu si, ndaxte xam nga Sénégal ay at a ngi nii, Sénégal del na fële teg insuline animale, am li ñuy wax insuline humaine, mais 2021 incha allah su ko yàlla nangoo, son excellence le président de la république dafa yokk benn subvention pour ñu mun a am li nga xam ne mooy analogue de l'insuline, nga xam ne day mel ni ay bic. Xam nga yooyu day tax nit ki di mën a dem fi mu war a dem yëpp, parce que feebar am na, mais feebar dina gën a métti bu fekkee ne faj bi daf lay teg benn place. Mais bu fekkee ne yow yor nga loolu, foo munti nekk di nga fa nekk, moo xam fii ci taax yi la comme dëkku àll bi. Mais président bi association bi wax na yeneen, nee na ñu dolliwaat, mais ñu ngi dalal xelam di wax ne hypertension dafa bëri loolu muy ànd ak diabète. Feebar yu bëri yu ñuy wax maladie non transmissible am na lu muy ànd ak diabète. Moo tax ñoom ñëpp la ñu boole tey. Président ni nañu étudier ak yeneen feebar yoo xam ne experts yi ñëpp ñu ngi ànd ak ministère de la santé action sociale di ci xalaat ba nga xamante ne feebar gaa du ñàkk, mais dañ def ba nga xamante ne ànd ak communication, parce que malade bi ci boppam dafa war a xam lan moo ko dal, dal na ko, nan lay def ba nga xamante du am complication, ba léeg-léeg dañuy dagg ci moom ay cër. Te xam nga ne ku ñu dagg ci yow ay cër dina am métit boo xam ne métit xol boo xam ne même bu fekkee sax ñëpp ñu ngi la wër dina am lu la métti. Donc bu ñu duggee ci koor gi, yéen ñëpp da ngeen jot ay SMS daal ne ah moytu leen, moytu leen lekk yi saf suukar trop, lekk yi saf xorom trop, lekk yi bëri graisse, dee leen bouger.
Même bu ngeen mënul dem sax ci terrain yi wala ci salle de sport yi, fexe leen toog fi ngeen toog lu mot ak 30 minute, 30 simili, ngeen yëngal seen yaram. Même bu fekkee sax mun leen a dox, ngeen yëngatu, loolu dina am solo. Li ñuy wax daal mooy ne xel war naa mën a dal.
Ci wàllu politique, ndaw yi fare ci grand parti bu El Hadj Malick Gakou nekk ca Djiddah Thiaroye Kaw xamal nañu seen njiit ne li leen gënal moo di mu des ci kujje politique gi. Ñu bàyyi yooyu kàddu gannaaw ba El Hadj Malick Gakou demee woon ca poste de santé bu Djiddah Thiaroye Kaw, doon fa jagleel lu toll ci 2500 kit d'accouchement. Moom Malick Gakou di leen dig ne dina indi ay tontu ci lu ni mel ngir xamal leen ndax dina fekk ji njiitu réew mi Macky Sall ci nguuram wala déet. Ñu teewlu ko ci micro Moussa Thiam.
Xam nga, dama wax léegi ne sama xale parti bi, xam nga fa ma jógee ak fii, suñu parti dafa nekk parti bu rëy. Parti bu rëy nag tudd grand parti, c'est normal que expression de point de vue yi mën na bëri. Waaye dama wax xale yi ne leen fii ma nekk nii, taxaw fii ci biir maternité bi, wax dëgg Yàlla, rus naa fi sax waxu politique, rus naa fi wax waxu carrière politique, rus naa fi wax waxu ambition politique, ndaxte fi ñu taxaw ay jigéen na fi faatu ci jur doom. Te man dafa nekk loo xam ne daf may intéressé, mais daf may intéressé aussi parce que dama yaakaar ne lii may def ci politique, lii may def nii moo ko ëpp solo, ndaxte lu may def ba jàppale jigéenu Sénégal, benn jigéen bañ a faatooti, nu may jàppale famille yu Sénégal ba kenn bañ a amati jaaxle, moo ëpp solo fuuf lii nga xam ne moom ay jéego ci politique. Moo tax li ngeen may laaj am naa tontu bi, waaye dañuy xaar beneen occasion ñu waxtaan ci, parce que nag li ñuy wax ne waxu politique dafa am fu koy war a waxee. Li ngeen may laaj nag ci wàllu politique, xam ngeen ne man Malick Gakou laa tudd, te wax dëgg Yàlla, sénégalais ñëpp xam nañ ne man la may wax ak la may def ragaluma ko ñeme. Léegi nag xam naa ne yéen affaire politique moo leen intéressé, affaire politique ngeen ma bëgg a laaj, waaye sawar naa ci lool pour tontu leen ci affaire politique. Waaye dafa fekk ne fii ma taxaw, wax dëgg Yàlla, jombi naa fay wax waxu politique. Ragaluma ko de, mën naa ko, mais dama ko jomb parce que mosuma dugg ci maternité di wax waxu politique. Loolu moo tax sama xale parti yi nga xam ne ñoo dëkk ci Thiaroye Kaw, li ñuy wax nii dégg naa leen. Waaye nag grand parti dafa nekk parti boo xam ne nii parti bu mag la, parti bu mag la. Bu ko defee lépp loo xam ne nii dafa concerné àdduna parti bi, dafa fekk dundu parti bi, lu ci jot rek daañu ko wax. Waaye du ma ko waxee fii, bu ma jotee dinaa ko wax fu ma ko war a waxee, la ma ci war a wax aussi Sénégal daañu.
Ci wàllu tàggat yaram, éliminatoire 2022, Sénégal jël na ndam li àllarba ci lu ñu duppee première manche bu ñu ci doon jongante ak Guinée Bissau, mu door ko 2 bal ci nenn. Mu di ab ndam loo xam ne nag day tax Sénégal di wéy di jiitu ci groupe bi mu nekk. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom la coach bi Aliou Cissé fësal gannaaw jongante boobile.
Tout d'abord, féliciter les joueurs qui étaient sur le terrain. Je dirais que.
D'abord daal di féliciter sama joueurs yi ci match bi nga xam ne bu sérieux la, waaye itam métti woon na ci jamono tàngoor bi. Match bu compliqué, waaye wane nañu ab xarañte ba ñetti points yi ñu daal di koy jël. Bii nag premier mi-temps bi rek la, deuxième mi-temps bi ca Guinée lañ koy football ci dimanche ji. Bari na itam ay rëq-rëq ci wàllu technique yi nga xam ne sax dabaatal nañ ko ci mujj gi ci ñaareelu mi-temps bi, ndax dañoo jàkkaarloo woon ak ab équipe bu Guinée bu tëral stratégie am. Kon nag métti woon na. Dara nag du yomb ci match Sénégal yi, ndax victoire dañ koy waajal, faaw ñu liggéey ngir daal di ciy génn.
Il nous faudra être patient, il nous faudra travailler. Les victoires, ça se prépare.
Mbokk déglukat yi, yile xibaar gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. Ma leen di jaajëfal, jox leen dig daje dibeer bi di ñëw.
Birama Ndiaye.
Li ci gënoon a fës rek xanaa xalif général de Mouride mi daal di def fatwa, rawatina ci mbëkk mi ak gune yi. Jàpp na nag loolee ku ko def xaru la, ba tax mu daal di fexe ne gune yi ci jot a des, képp ku ci nekk nag nga xamante ne dafa doon waaj loolee na tegandi lépp ci suuf, ci jaarale ko ci ki yor kàddoom di Serigne Bass Abdou Khadre. Amaana teewlu ngeen ko ci yaatalu xibaar yi. Noonu itam daal dina àddu ci coow li nga xamante ne moom moo dox diggante sàmm si ak it baykat yi ñu jàpp ne foofee ca Mbar, ba tax rek am kenn ku sa jot a faatu wala boog dañ ko faat. Tax na rek seen ñoñ am ab ndaje bu yaa nekk tey jii rek daal di sàkku yoon def liggéeyam, ndaxte nag jàpp nañ ne loolee dañ ko tooñ, ba tax ñoom sax dàquñ ne fii léegi ay fan dinañ wàcc ci mbedd ngir rek daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol. Teewlu ngeen ci imam El Hadj Aboubacry Ka mi Ci seen tur. Loolu itam àddu nañ ci la nga xamante ne moom moo jëm ci match bi dox diggante Sénégal, ginnaaw bu mu dóoree Guinée Bissau 1 bal ci dara, daal di qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations bu ñu fas yéene amal niki atum 2022 foofee ca Cameroun. Jeexale ko lu gënoon a fës ci ayu xibaar ci ayu bés bi ñu génn, àndoon ceeg Marie Rosalie Ndiaye. Di leen di jaajëfal, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti 22h jotee, kii di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal lay français lay doon. Ñu leen di ñaanal ngeen wéyandi ak seen programme mu seen rajo, di leen di ñaanal panaanub jàmm.
Music Studio.